Foo ma ndékkee ko.
Sama mag ji Njaayeen bi, Ousmane Ndiaye. Ousmane Ndiaye borom kër Maguette Diong, sama jigéen bi, nee na ma Ndiaye Ndiaye nit nañu simi de. Dama leen di wax yow kii Mantulaay, dama leen di wax li kii waxoon rek.
Alaay fi ñu nekk nag ko ñu ko dafa tubaab bi nag, fii amul forox caay foofu Fii nag beneen affaire
Non non, fii beneen affaire la gars yi. Fii non dañoo tubaabee. Dañoo tubaabee.
Ah baabu man.
Dañoo tubaabee quoi.
Chimère nee na baabu.
Dañoo tubaabee.
Ah. Doon de forox caay nekk sama xel na wax dëgg Yàlla.
Yenn saa yi ñu dóor benn.
Alaay bu ñu paree ñu dem Medina.
Saf sap.
Suñ paree léegi ñu dem Medina.
Wallahi yenn saa yi ak bant yi. Yenn saa Bant yi, non, bant Medina yooyu, non, Medina mooy quartier nag dëgg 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 dëgg.
Ay waay, bant ya.
Medina mooy quartier. Medina, ñaari tali, Grand Dakar, Grand Yoff, Patte d'Oie. Ah non alaaji, foofu mooy quartier. Yàlla xam na ko. Bant yi sew yooyu. Ba noppi tëccul ko def ci lu weex.
Ay waay, kii booy seen bi tool ñuy wis.
Sunguf bi ñu ci De am na nu mu tudd.
Sunguf awsa bi la. Xaw ma nu mu tudd, sunguf bi la ñoom awsa yi.
Kankan. Ok, kankan. Ci moo ko yàgg lekk de kankan. Ay yow ak rasulillahi, non, ñun yii la ñu xam. Moo tax ñi nekk Espagne ak yooyu ñu ngi bëgg a dee. Yéen ñi nekk bitim réew, yéen a ngi bëgg a dee. Lekkool leen yu baax yi nii, yu baax yi ñu bëgg ñoo xañ ci couvre-feu bi. Dëgg dëgg. Li lay rasul, xeex leen corona bi jóge fii.
Rescapé yu marine bi. Xam nga dafa am gaal goo xam ne nee ñu marine bee ko mbëkkoon mu këpp.
Waaw, léegi.
Nee nañ da nga wax ak ñoom. Ndax nee nañu nag dañoo am ay jafe-jafe, ndax xaw ma bi mooy seen ñaata tentative yóbbante àq la daal. Nee nañ daal rescapé ne bëgg nañ nga ñëw ñu gis leen seen soxla. Ñu xool nag naka lañ leen mën a jàppalee. Jibril Kara Gore, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. El Hadj Jibril Kara mi ngi lay nuyu.
Jibril sama soppi bi.
Mi ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax, Jibril Kara.
Maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax.
Mami na bëñ bi tane jaam nga gaaw te ñëw suba incha Allah.
Waaw, namm naa ko lool.
Gaawal.
Waa léegi nu ñuy def?
Alaaj kay dañuy dem ci tës. Alaaj, tës bee doy waar nag. Alaaj, tës bee doy waar nag. Xam naa bu waa trafic jeexalee day ngeen déglu tey tës bu doy waar. Xam naa alaaj tey moom di nga ci wax Njaajaan Njaay.
Yow ana mère bi doon jaay fonde seen koñ?
Anta Fonde. Wala beneen maire bi ma lay wax.
Waaw.
Non, maire boobu alaaji, wallahi azim. Ma nga fa. Wallahi azim alaaji. Li ma lay wax nii, maa ko dund ak moom.
C'est sur quoi?
Maa ko dund ak moom, bugguma wax exactement li ma doon jàmbat.
Sur quoi?
Mais maa ko dund ak moom wallahi. Ba mu ne ma ay bénéfice su 400 500 lay am chimère, sama yaram dafa daw. Wallahi mu war ko jël séddalewaat ay doomam pour ñu xëy jàngi. Léegi bu ko toggee nee na presque ay 400 500 lay jaay ci cinu fonde bi, li ci des mu xëy jox doomam yu ndékki, li ci des mu tuur ko. Danga ci jënd. Alaaj yow chimère, pourtant boo ko commandé woon fonde njëgu 2000.
Ziar.
Waaw, jëndal cin bi chimère. Defal loolu.
Alaaji Mansour, mon frère.
Chimère.
Dit qu'il a entendu à la radio un taximan qui a laissé son ordinateur Mac correspondre à ma. Non, li nga wax nii de wóoru moom, wax dëgg Yàlla gisuma fi taximan bu fi. Dafa am taximan bu wax dañu fàtte ordinateur ci kiyam.
Déedéet.
Ci Da ngaa jot communiqué boobu?
Du tey de. Non. Mimi sama mag ji, maa ngi lay nuyu. Borom marché central au poisson.
Waaye yow.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Mantulaay yow, Mantulaay. Mantulaay. Yow.
Yow jàmm daal laaj. Réewoo jàmm de ah.
Yow Mantulaay, yow Mantulaay, yow Mantulaay, yow Mantulaay, da ngay liggéey te kenn du la fay.
Man. Luy loolu.
Damay laaj.
Te liggéey fii nii ci maata.
Yow am nga salaire wala amoo salaire?
Fii nag alaaji, kër gii nii. Yàlla def na leen. Kenn mënu feewaat salaire. Yàlla moom defal nañu. Xam nga loolu nag weekend bi dama ci doon xalaat alaaji, far Yàlla sax bëgg ma interpeller. Gis nga fii nii muy ci suuf ba ki nga xam ni moo fi gën a kawe laa la wax nii.
Ñoo xam nga dafa am benn interview Bougane waxoon benn jour.
Moo
Mu ni Macky Sall fan la ma xëyal ba moom may dajale sama yalwaan, man di wut samay kàddu ci nit ñi fu xëppal ko ko moom. Léegi moom même propos boobu lañ koy delloo. Bougane moom fan la ñu xëyal ñun ñu jokk foo ngilimi, ñi dëkk Casamance, ñi dëkk Kër Songo, ñëw dajaloo fii di liggéey te duñu fay salaire.
Musuma fi gis retard de salaire, retard laa wax.
Non, Fou Malade nag vraiment xuma ko la wax nag waaye.
Ah vraiment. Man de, man wax ji nag sincèrement méttiwuma parce que Bougane la ko wax.
Li nga toll ci askan wi.
Méttiwuma parce que Bougane la daf ma métti parce que suñu ñun ñi koy ñun ñi ñoo fiy dund, ñoo fiy liggéey.
Man nag loolu méttiwuma Mantoulaye. Loolu amul lu ma ci métti lu su tënkee recadré ni ko li nga wax comme du dëgg rek. Baal nañu la ko, mais vraiment yow da nga nekk nit koo xam ni dañ la respecté te ñun respect boobu aussi la ñu am ci yow ndax moom nga ñu wan ñu am une bonne relation d'amitié, seq lu rafet. Mais boo taxawee nga ni Mansour yow da ngay liggéey kenn du la fay, Mantoulaye da ngay liggéey kenn du la fay. Keneen dafay liggéey kenn du ko fay. Moom Bougane fan la ñu xëyal pour di ñu liggéeyloo te duñu fay. Nañu tardé la suñu salaire benn weer mu xam ba xam moom dañoo jënd wala déet.
Man de mës a tardé.
Et puis ñëpp toog nag naan di reetaan, c'est-à-dire lu nekkul dëgg nekkul dëgg quoi.
Avril laa fi am 8 ans.
Xam nga.
Avril.
Ñun am nañu chance.
Laay am ci kër gi 8 ans, sama salaire mosut a tardé.
Respect moom dafa am solo. Xam nga respecté moom dafa.
Musuma fi toog un mois buñ ma fayul. Loolu sax xam nga ñun ñi fiy liggéey tamit dañuy ah vraiment alaaji.
Baat boobu fayu ñu ma, baat boobu laay bañ a dégg sax, dañu maa fayul, baat boobu laay bañ a dégg.
Ah non mais alaaji, yow mi fiy liggéey boo génnee nit ñi xoolee la baatu yow da ngay liggéey te kenn du la fay.
Am na yenn justification yoo xam ni dafay sax tuutal nit ki quand tu dis man kenn musuma amal salaire wala nangam nangam, yooyu dafay mel ni yow pour te défendre wala défendre kenn. Non, c'est-à-dire da nga naan est-ce que man yow ban ñàkk fay da nga am yow di xëy di tëj sa njaboot di dem liggéey fu ñu la dul fayee, wala nga gis ku la fay lu ëpp li Bougane fay te demoo fa liggéey. Nañ may caaxaan yi waaye nañ bëgg waxtaan wu neex nag, wax dëgg yàlla bu mu tax ñoom daal politique ak média ku ne da ngay chercher pour am coût bu baax. Boo chercher pour am coût bu baax, bu sama morom amee coût bu baax, vraiment nangul ko ko te ni ko félicitation Sénégal jëm kanam. Vraiment mon frère, voilà quoi, walla ji quoi, wax dëgg yàlla Fou Malade moom waxaatal leneen.
Liggéey ci maa tey damatut fenn. Alors ñu dem ci tës bi.
Ci song.
Avant ñu dem nag seeti Papa Ale. Papa Ale, ñoo ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay bu baax Mantoulaye.
Lakk ga ca Colobane nag.
Waaw, lakk bi de métti na de.
Métti na de ah.
Waaw.
Mais maîtriser nañ ko quand même.
Waaw, sapeur pompier fay nañ ko.
Fay nañ ko.
Waaw.
Mais li yàqu ci li nga lim, li yàqu bëri na.
Bëri na ndax li nga xam ne ay xam nga ñoom menuisier leen, menuisier bois.
Waaw.
Yor machine yi seen place. Am na ay machines yi nga xam ne nii ñoo ngi fa lakk neen, machine yëpp lakk d'ailleurs.
Ak ay lal yu ñu defaroon ak bant yu ñu tegoon.
Waaw, ay chambre à coucher yu bëri.
Oh.
Yëpp lakk na.
Xam nga mooy ñooñu di exposé xam naa ci yoon wi noonu.
Non, foofu mu ngi jàkkaarloo kii bi caserne Samba Diéry Diallo bi.
Ah, côté ba nële.
Waaw, côté boobu la, léegi boo jaatee rek. Côté boobu la.
Foofu maa ko xam. Mantoulaye xamul, Mantoulaye xamul foofu.
Ay waay Alaaji ndeysaan.
Non, Mantoulaye xamul foofu, foofu maa ko xam.
Ah, ñu ngi leen di masaw de Papa Ale.
Métti na moom wax dëgg yàlla.
Ah, ñu ngi leen di masaw de.
Ñaari oto. Xam nga foofu daa taxalantoo ak benn garage kii mécanicien. Donc ñaari oto yoo xam ne commencé woon nañ lakk sax, seen kanam yëpp commencé woon na tàkk quoi. Finalement, mais finalement sapeur pompier yi ñoo teel a ñëw après ñu fay ko. Mais nag bagage yi fa lakk moom bëri na.
Ah, te foofu it xawuta yaatu de Pape Alé, boo xasee ba wër rond-point su ndaw soosu.
Waaw, rond point bi xam nga.
La ca des day macha allah daal. Day na waar de, loolu tax ñu naan nag boucher d'incendie lañu occupé.
Mais Mantoulaye, problème bi mooy la xam nga lan la. Maanaam foofu place yi bant la quoi, bant yaa fa nekk. Léegi nag ñoom commencé na tàkk depuis démb si guddi ay côté 22 heures. 22 heures si guddi la commencé tàkk, xam nga bu nekkee bant mooy tàkk. Demul ba tàkk bés nii. Doo ko gis quoi, daan boobu na mu ngi lakk suuf gi. Donc ay dernière minute yi. Moom la gars yi xam ne commencé na tàkk vers 3 heures du matin. 22 heures jusqu'à 3 heures du matin. Donc loolu daa duré quoi.
Ba dégâts yi bari na kon.
Waaw, bëri na trop wax dëgg yàlla, métti na moom.
Ah, yàlla baax na, foo nekk nii Pape?
Ah, voilà, merci beaucoup. L'actualité du trafic di wéyandi sànq rek, nous sommes passés sur l'autoroute Seydina Limamoulaye en provenance du côté.